Cey Xelcom xéewal matale na, taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yor. Mën nga leen a fekk ci biir YouTube bi, nga def cabinet Xelcom Xéewal TV, da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey.
Li ci yenn kaay, dañ ci ànd ak Hadj Assane Gueye.
Tey ci altine ji, xol ak xel yépp jublu ci Amérique ci ginnaaw sunu gaynde football yi fa war a daje ngoon su minuit jotee ak équipe bu Norvège. Observateur xëy ne njumte moom ngoon dañu ko fay tere ginnaaw ndetteelu ga woon ci kanamu équipe bu France. Yéeni kaay bu groupe Futurs Médias ne ngoon ci kanamu joueur bu raglu bi ci ay di Erling Haaland, Sadio Mané ki ga am faw ñu daan sunu bëggee jéggi dem 16e de finale. Naka noonu it indiwaat dal ci biir tanière bi ginnaaw coowal contre entraîneur bi ak prime joueur yi. Ci yéenekaay bi di Point Actu Sport, Pape Thiaw, entraîneur gaynde yi, naan ca match bi ngoon final lay doon ci ñoom ndax amatuñu sañ-sañu def njuumte. Ci Source A ma nga fa it, moom Pape Thiaw nangu na ni dañoo tërëf ci match bu njëkk ba, kon faaw ñu jubbantiku dem wuti poñ ngir mën a yaakaar jàll 16e de finale. Haaland mu ne jarul présenté, ku ne xam na ni attaquant bu mag la, waaye plan bi ñu tëral moom du ngir moom waaye ngir équipe Norvège yépp, ndax bu dee Haaland am nañu ci suñu défense bi ay kàngam yu tàmm jàmmaarloog attaquant yu mel ni moom. Waaye Kader Mangane, ancien international de football, ba tey ci yéenekaay bi mel ni kuy dànkaafu naan Haaland tey ci attaquant yi gën a xereñ ci àddina la bokk, kon nanu ko ba xel ca may koy gët. Yéenekaay bi di Réew mi moom la mu leen digal ñoom gaynde yi mooy daan Norvège ndax Yàlla sax wax ju bari jeg werante ji dakk. Ci enquête ñu jàng ci ne coow moom amoon na ndax anami nekki du joueur yi ak waxi contrat Pape Thiaw. Moom day mbili gi nag ci yéenekaay bi di xamle ne contrat bi moom féete na boor ndax signé nañu ko donte jël na temps. Laas ne ngoon match gaynde yi opération fay bor lay doon ci ñoom. Leneen li fës ci yéenekaay bi di wàllu politique ak yeesal yi waa Pastef dugal ci assemblée ngir ab wote ñeel constitution bu Sénégal. Observateur xëy tënkal ñu yeesal yooye. Benn, dañu gën a dëgëral doole premier ministre, di tere ab président de la République muy doon njiit ci parti wala coalition de parti. Yeesal yi di gën a dooleel it Assemblée nationale bi mën léegi déglu képp ku mën a doon su ko laajee ci gëstub commission d'enquête wala xibaar yu assemblée bëgg. Source a jàpp ne yeesali Assemblée nationale séddale bukki la ko def, la ëpp ci kàttan féete ci moom. Su dee loi bi jàll na, penc mi dina mën a déglu léegi ñëpp. Teg ca léegi gouvernement bi day yëgal assemblée suy taxawal convention ci wàllu investissement ñeel sunu ngënee li jóge ci suuf ba ci taxawalu Cour constitutionnelle bi. 3 ci 9 ya koy seq, Assemblée nationale moo leen di proposé. Vox Populi ne Ousmane Sonko teg na ci dugal beneen vitesse, jàpp ab bi 29 juin ngir woteem yeesal yooye, ndax mu ne jot na tontu président de la République. Ci yéenekaay bi ba tey, soxna Aji Mbergane Kanouté di ci wax ne loi bi même bu jàllee Assemblée nationale dañ ko war a jaarale référendum, maanaam sàkku ci xalaatu askan wi. Dañuy des ak Assemblée nationale ak Point Actu mi nu xamal ne penc mi dina waxtaan tey examiner code bu ñeel wàllum liggéey ak sécurité sociale. Syndicat liggéeykat yi ñoom ne dañu ko def ci lu nu yëgluwul jëmee ci ñoom. Ñoom day mbili di liggéeykat yi moo waral ñu nasab grève générale 10 juillet 2026. Ci yeesal yi ñeel wàllu code du travail bi nag, Le Quotidien ne yeesal gi ci gën a indi coow li mooy CDD 4 ans bu nu mën a tollanti ñetti yoon. Looloo waral mbootaayu syndicat yi jàpp ne li ak njaay doole la. Dañuy jeexale Libération: élèves yi doy waare ci lycée Richard Toll. Xaaju guddi la ñu cëppeelu ca l'école ba, jaar ca palanteeru bureau proviseur ngir sàcc fa épreuve composition yi. Xam naa ni laar yàlla rek, ndax nag rawale nañ fa épreuve mathématique ya, sàcc fa ñetti portable yu proviseur nangoo woon ci élèves yi ci composition second semestre ya. Élèves yi nag jàpp nañu leen, ñu ngi ci garde à vue. 18 jàpp 19 ans ci lañ toll. Yoon toppee leen sàcc waaye fraude ci examen.
Ngeen bàyyi ci xel bu baax, adresse bi moo ngi nekkee Poulailler Baye Diop, ci yoon bi jëm syndicat. Boo ñëwee ba ñaari pëna, jëlal yoon bi jëm syndicat bi, Poulailler Baye Diop rek. Foo laajte place su Xelcom xéewal, daañu la ko wan.
Cey Xelcom xéewal matale na, taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yor. Mën nga leen a fekk ci biir YouTube bi, nga def cabinet Xelcom Xéewal TV, da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey.